بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر وأوجب وألزم وقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وصلى الله وسلم على النبي المصطفى الذي حث وقال: بروا آباءكم تبركم أبناءكم. وعلى آله وصحابته وخديمه القائل: وتحرى بر الوالدين فإنه فرض عليك وطاعة السلطان وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem ñu teew ci jotaay bi, di ci jiital suñu kilifa, ci kilifa ak ñëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gannaaw bi ñu teg ci sunu xalifa bopp, muy Serigne Malick Fall ibn Cheikh Moustapha, yàlla na ko Yàlla yàggal. Di nuyu Asek Ibrahim Mbacke, yegg si na si jotaay bi. Tabarakallahu, di nuyu mbooleem gan ñi nga xam ne fekkale si nañ ñu ci ndigalu mag li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko joxoon sunu maam ca 1915. Boobaak léegi ñi di ko def ci ndimbalul Yàlla ak tawfeexam ak yi xew si jamono yépp, teew Yàlla dogal na mosuñu koo ñàkk a amal. Ba Yàlla def na ne ren la 109e édition. Ñoo ci sant bu baax, ndax yi gaar jamono mën nanoo gaar ba ñu retard benn année wala deux, waaye Yàlla dogal na mosuñu koo ñàkk a def. Kon alhamdulillah, di ñaan Yàlla suñu borom nu yàgg koo fekkee, te lépp nag Yàlla na Yàlla kase, lépp luñ ciy def Yàlla na Yàlla rek tax, bu ci dara rax, te Yàlla nangul nu ko, fulal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq yéegul. Kenn ku ne sa jéego yi ñëw ak sa jéego yi dellu lépp, Yàlla ko Yàlla defi tiyaabo te fulal la ko, làqal la ko fu yàq yéegul. Ndax jëf lu baax mën naa am, waaye fexe ba yóbbu ko ci Yàlla nag mooy jafe. Moo tax mu ne bu ngeen fexee ba indi ko ci man. Waaw, mbokk yi, noo ngi ci guddi gu màgg goo xam ne yàgg nañ koo wax. Cheikh Ahmad Bamba bind na ci lu yaatu, wax ko ci téere yu bari. Buñ jëlee benn rek, lu mel ni jas bu Sëriñ Tuubaa nee na màggal ga nekk jamono alayhi salaatu wasalaam dina tax ku fekki sa borom, boo demee du la audité. Audité mooy yow kaay nu xool li nga nekkewoon ci àdduna, lu ci jekk ak lu ci jëgut. Yaakaar naa ne kuñ ne woon sa année bi kaay nu xool lu ci jekk ak lu ci jëgut, maanaam problème mën naa am. Buñ ne la nag sa 50 ans yi nga fi am, wala 90 ans yi, wala 30 ans yi, kaay nu xool lu ci jekk ak lu ci jëgut, ah, loxo mën naa dara gémmañ. Sëriñ Tuubaa nag nee nag màggal ganek jamono alayhi salaatu wasalaam day dox suñu digg ak audition. Kon noonu la demee. Waaye ak yu baree bari yu lim ci ngëneelal guddi gi, ndax nee na màggal ga nekk jamono alayhi salaatu wasalaam dina jox nit dayoog nga yor darajaay ku teewee Badar, teewee Xunaynin, teewee xare yu bari, comme niñ ko limee ci jes bi. Léeg-léeg nag bu ko ñenn ñi dul gàmmu déggee, dañu wax ne loolu nu mën a nekkee, waaye dalika fadlullah. Wax nañ ne aljana ay darajaat la, daraja yi ak aayay alquran yi ñoo yem. Kon ku mokkal alquran, kenn mënut laa gën a kawe daraja ci aljana. Xoolal saxaaba yi liñ daj ci xeex, ñi leen di jam, ñii dem di faatu, ñii dem bu ñëwee indi ak laagoog yu demee noonu. Maanaam nit maa ngi bëgg wax rek nit ñi gën a sonnee ci diine ji, te ñun mën nañoo am niveau bu ñu demee aljana ñoom du ñu gën a kawe. Xanaa kon dañoo waroon a jàpp ne ku la gën a sonn ci diine moo la war a gën a kawe niveau. Kon yëf yi demul ci coono wala demee noonu. Nit mën naa tuub léegi, dem xare léegi, ñu rey ko léegi, mu dem aljana, te 90 ans yi weesu yëpp ci ak mooy Yàlla la ko def. Kon yëf yi nekkul foofu, waaye daalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Sëriñ Tuubaa nag li tax mu dimbale ñu ci laay biir ci gën a jamono alayhi salaatu salaam, moom daa kenn moo gën a bëgg ñëpp alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne Sukirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sanaabi mutnibi. Sëñ Tuubaa nee na dama mandi ci ñollum bëgg alayhi salaatu wasalaam, moo tax bu ma jëlee sama xalima ba teg sama këyit, faaw rek ma itnaab, ni ko waa xam waa bayaan di waxee, faaw rek. Sëñ Tuubaa nee na bu ma tàmbalee damay xaabaabal. Nee na moom Sëñ Tuubaa li ko gën a neex ci jëmmam ji mooy turam wi, mooy tudd bi ñu ko tuddee alayhi salaatu wasalaam. Qaala ibnu cheikhi alladi laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammad. Nee na moom boo amee lenn lu koy neex ci jëmmam ji mooy tudd bi ñu ko tuddee alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku kenn amul niveau bi mu am ci bëgg alayhi salaatu wasalaam. Nee na bëgg alayhi salaatu wasalaam tax na yun si fu aada yun si fu aadi xubbahu xubbal wara. Nee na damaa bëgg alayhi salaatu wasalaam ba daf may fàttaloo sax ne war naa bëgg nit, damay fàttaloo ne war naa bëgg soxna, war naa bëgg doom, war naa bëgg bokk. Moo tax wax na ko mag ñi bis da leen woo ñu ñëw, mu ne diw xanaa bëgg nga ma? Nga ne ko ah Mbàkke moo ma fi bàyyi. Diw xanaa bëgg nga? Mu ne waaw. Diw mu ne man de bëgguma kenn, Yàlla rek laa bëgg ak yéen saa salaam. Kon nee na bëgg alayhi salaatu salaam da koy fàttaloo bëgg mën doon. Nee na bi man bi hubbihi nasiitu Layla. Layla borom xam-xam yi yaaram yi bu ñuy bind dañuy indi misaal ci Layla, ndax Layla daa nekkoon ci waxin ku bëggu koo xam ne ku neex a bëgg la. Sëñ Tuubaa nee na man bëgg alayhi salaatu wasalaam moo tax munumaa am cafkaak bëgg Layla. Am na sax ku ñuy wax Majnunu Layla, ngir wane niveau bi nit ñi amoon ci bëgg Layla. Majnunu Layla dafa bëgg Layla ba xajab Layla ba sax utalu ko morom. Bis mu gis xajab Layla ba rek fëx topp ko, xaj ba daw dugg ci jàkka ji, mu daw dugg ci jàkka ji, gaa yi tiit seen julli yàqu, ñu ñëw di ko yedd na ko yow ab xaj doomu nga di ko topp, munoo bàyyi Layla bi nangam nangam. Mu ne ah li ma xam ne mooy fi sama bëgg topp ci Layla, fi sama bëgg toll ci Layla, bu ne kii ngeen di jaamu seen bëgg toll na ci moom ci noonu nu kon du ngeen yëg ne sax dugg naa ci moom, ndax man bu ma gisee xajab Layla bi dootuma ànd ak sama sago, waxuma laa may gis Layla. Kon yéen bu ngeen bëggee woon seen borom bëgg gu toll ni gi ma bëgg Layla, bu ma jaaree si biir jàkka ji ngeen fekk te wax na dëgg. Moo tax suñu tubaab man niveau boobu laa am. Bis it doon nañ ko xas naan ko yow daal Layla mi nga xam ne nangam ah jigéen ñi duñ jeex ci. Mu ne leen ma mbokk yi pare ne ko daal léegi nag looy wax? Mu ne li ngeen doon wax lenn dong nga tax ma mënoon leen a déglu mooy tudd ngeen tudd Layla, xas yëpp li ma ci neex mooy baatam Layla bi ngeen ci indi. Kon kooku amutoon niveau ci bëgg Layla. Suñu tubaab ne ni ma bëggee alayhi salaatu salaam moo koy bëgg yëpp. Moo tax mu ne boxtu bi xubbil muntaqa bi kalimi min asasin li machasin bi xarit. Suñu tubaab nee na bi ma waxee ne bëgg naa alayhi salaatu salaam, yàgg gi toll na ci assasine mooy 1301. Sëñ Maamor Anta Sali mi ngi génn àdduna sasin 1300. Sëñ Tuubaa ne ci diwén ji laa déclaré ne niveau bi ma am ci bëgg alayhi salaatu salaam kenn amul ko. Kon bi mu koy wax kenn waxagul booba. Nee na baayaahul qalbu ma al aqlaami ka misli bayaatil malal a'laam. Sëñ Tuubaa nee na dama jaayante ak alayhi salaatu salaam, waxaa na sax ci benn bayt baayaatu xayral mursalina daxtiraab naawiya hijratin wa nasrin ka siab. Sëñ Tuubaa nee na jaayante naag alayhi salaatu wasalaam ci bëgg gi ma ko bëgg ba tax na sax sama tumuraanke gi toll na niveau bi saxaaba yi amoon bi ñuy gàddaay ak bi ñuy def li ñuy wax al hijra ak an nasru. Ndax gàddaay Sëñ Tuubaa gi ku ne xam na ne métti na métti yoo xam est-ce que gàddaayu saxaaba yi gën nañ ko métti, ndax ñoom buñ demee am nañ ko leen fat, am nañ ko leen dalal, ñi ci ñàkkoon kër sax ñeen ñi ñu fekkoon Madina xaaj seeni kër jox leen. Sëñ Tuubaa bi mu gàddaayee gisul sax ku mu xam wala ku bokk ak moom làkk, waxuma la kuy xaaj këram di ko jox wala kuy xaaj ay tool di ko jox. Kër Sëñ Tuubaa bu ne am na niveau bi saxaaba yi amoon ci biñ gàddaayee ak fitna yi leen doon dal, dëgg dëgg neex naa nag. Mu ne nag nawaa xadimu ko alladi bi ka tada xawada ibadin bi ka sunhu muxtada. Sëñ Tuubaa nee na nag alayhi salaam léegi li ma bëgg ci yow rek mooy nga xaar ma ma womatal la gaa jaam ñëpp andi la. Sëñ Tuubaa nag li muy limal ci ngëneeli gàmmu yëpp ak li muy màgg-màgg, nee na moom ñemewut a wax loolu. Sëñ Tuubaa nee na ñemewut a wax li am lépp ci ngëneeli gàmmu. Moo tax mu ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu idi sawnuhu anil wara yan xatim. Sëñ Tuubaa li mu wax ci màggal wala li mu wax ci gàmmu, lim ko ci ay ngëneelam, lim ko ci màggaayu guddi gi, lim ko ci alayhi salaatu wasalaam ak dayoom, nee na daa cof rek wax ñu, waaye dëgg.
Sawnuhu anil wara yalxadim, ndax Sëñ Tuubaa ne loolu kenn wul ko wax ci pénc. Moo tax moom waa këram, boo demee Daaru Muxti, di nga fa gis mbaar moo xam ne mbaaru mawlid lañ ko tuddee, mbaar moo xam ne altine ju jot ñoom dañuy gàmm. Kon ñoom defuñ ko événement annuel. Waaye danañu faral di wax naan njool Màkka mooy sababu kulli nasami, moo tax ñu bind ñëpp moom ak Aadama. Waaye bëy boobu bi koy firndeel mooy bëyu Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa nee na: wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iq Allahi kal amlaaki wal bashir. Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu salaam moo tax ñu bind mboolem mbindeef yi. Nga ne ko xanaa malaaka yi bokkuñu ci ndax seen day? Mu ne ah kañ, kal amlaaki ci ñoom laay njëkkee sax, wal bashir, mboolem mbindeef yi. Wa ka samaawaat, Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam moo tax Yàlla bind asamaan yi, wal ardina moo tax ñu bind suuf yi, wal barri, Sëñ Tuubaa nee na jiiri ji mooy li amul ndox, alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu bind ko, wal baxri, alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu bind géej gi ak li ci nekk ci njariñ ak li ci nekk ci mbóot. Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam moo ko fi baax. Mistal bi yi ngelaw lii nga xam ne buñ ko amutoon kenn du mën a dund ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam tax Yàlla baaxee na ko. Wa shajari, mboolem garab. Nga ne ko jinne yi bokkuñ? Mu ne ah kañ, wa hakadal jinnu, jinne yi ak li ñu leen di ragal di leen jox dayo yëpp, Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam moo tax jinne yi ñëw fi aydan ma bahaimiha wakal jamaadaati misla nabti wal xajari. Waaye Sëñ Tuubaa nee na min nuuri yi, ci leer ga alayhi salaatu wasalaam, kullu nuurin saati'in bi sana, loo fi gis muy leer wala muy xuy wala muy jëm kaw, Sëñ Tuubaa nee na ci mbaaxu ga alayhi salaatu wasalaam ak ci leeram la ko Yàlla andee. Min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal qamari. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne min nuuri ahmada ilahuna xalaq kullu muniir. Sëñ Tuubaa ne bu ma bëggee gàttal laa dama naan loo gis muy xuy, bul jàpp ne ab jant la wala muy aw weer wala muy projecteur wala muy ab làmp. Sëñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam ci ak leeram la Yàlla bindee loolu. Kon moo tax Sëñ Tuubaa li mu wax alayhi salaatu wasalaam kenn wax ko, ndax ñu bari bu ñuy tagg alayhi salaatu wasalaam comme Kaab mi ñu tudd, Kaab mu Zuhayr ak lu mel ni Busayri yëpp daa am sabab. Waaye Sëñ Tuubaa nee na moom li tax muy tagg alayhi salaatu wasalaam ak bëgg dong la. Daani ila madaxi nabi xubbu saati. Kaab mu Zuhayr te am mbokkam moo tuuboon, ñu koy wax bu jëyee. Kaab di ko xas ba xasaale alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam ne Kaab mi fu ko waaye gis na dee. Kaab tiit ne mbokk mi nu may def? Mu ne ko xam naa ko, ku baax la, bis boo demee ba yegg ca moom tàllal ko say loxo, dina nangu ak tuub. Kaab laqatu ba alayhi salaatu wasalaam julli ba noppi, mu ne ko Kaab de daa ñëwoon bëgg a tuub si, ndax bu ñëwee dana ko jéggal? Alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw. Kaab ne ko maa ngi nii, damaa ñëw tuub si. Daal di jóg tàmbalee joor bay jëg ca nam ko waxee ba ca biir ba gis nga ko baana soarun fa qalbil yawma matbulu mu tayyamun israha lam yufti maful. Tabarakallah, moo ñu ko doon jàngal ca daara ja. Yegg ci kun jiitu anna rasulallahi awaadani wala afu anta rasulillahi mamulu. Wax ne mbokk yëpp sax gars yi dañ ko bàyyoon ba mujj alayhi salaatu salaam di summi mantoom ba di ko jóor Kaab. Saxaaba yi ñëpp nga xam ne moom daa mujj doon ab seex, nga xam ne da doon xas alayhi salaatu salaam ba mujj ba mu ñëwee daa mujj ba muy génn, tabarakallah, bu dee mën naa tabax ab étage, jënd oto, tabarakallah, tàmbalee noos. Kon moom am na sabab bi taxoon mu doon tagg alayhi salaatu salaam. Wax na ne bu sëri dafa tawatoon tawat yu métti, léegi nag mu gént ñu ne ko boo taggee alayhi salaatu salaam mu wér, mu tàmbalee tagg. Sëñ Tuubaa nag nee na man li tax may tagg alayhi salaatu salaam ak li tax ma dab gaa yi ba raw leen mooy man daani ila madaxi nabi xubbu saati, bëgg alayhi salaatu salaam moo tax may tagg alayhi salaatu salaam, waaye amul beneen sabab bu nekk ci gannaaw. Kon Sëñ Tuubaa niveau bi mu am kenn amu ko, tabarakallah. Waaye ci tënk, comme waxtu day dem, danoo waajoon mawdu bi nga xam ne moom la ñu tuddee xuquuqul waalidayni alal awlaadi, mooy xàq yi waajur am ci doom. Yaakaar naa andi nañ fi ay mawdu yu bari. Bii nag bokk ci yooyu nga xam ne day aju ci wàllu famille rek, ndax lislaam bàyyi lu nit lenn lu ko mën a amee njariñ, lépp luy jariñ nit lislaam ñëw na ci. Ndax bii bokk na ci thème famille, ndax lislaam ñëw na ci nit bu bëggee samp kër fu muy jaar ba du tarxis, waaye jigéen it bu bëggee am borom kër fu muy jaar, ba ci boo am bu la ànd ak yow ci noonu ba nga am doom mu ñëw taxaw, tànnal la tur, tànnal la naka ngay def ba nàmpal ko, nàmpal ko mucc ayib. Soo paree mu wax la diir ba, bu jafe-jafe amee mu ñëw taxaw, bu neex amee mu ñëw taxaw. Kon lislaam bàyyi nit jenn jamono joo xam ne dina ko bàyyi muy train rek dem te dimbaliwu ko woon ko yore. Bu Fase amee yëpp mu ñëw taxaw, bu miraas amee mu ñëw taxaw. Xam naa ne buñ déggaloon lislaam niñ ko war a déggalee, lu ñuy def laaj ko, problème du am. Waaye nag dañ koy jox bopp rocc làmmañ, ndax boo dee takk soxna na ana imaam, imaam ñëw toog jabatu ba sonn ndeysaan, bu problème amee ñu dem seeti tribunal. Boo amee doom woo imaam mu ñëw, buy jàng nga yóbbu ci tubaab ba. Te jàng tubaab moom kum neex jàng, kum neex bañ a jàng, waaye alquran moom amul choix. Alquran kenn mënu koo sañ a bañ a jàng, ndax dalay boole ci yëf yi. Kon l'islam buñ ko doon déglu ca nañ ko waree, ndax fu ne ni li ñuy wax miiras l'islam ko dàq ci àdduna. Waaye ñun léegi dem nañ ba xeeb l'islam, jàppale séddale bi maanduwul, ndax loolu rek lay tekk. Boo waree miiras, au lieu que nga woo imam ndax dem tribunal mooy l'islam, parce que imam l'islam lay déglu. Su fekkee da nga jàpp ne imam mënul yëf yi, mooy l'islam mënu ko rek. Kon dañoo jox bopp l'islam rocc làmmañ, mooy buñ tàmbalee yëf yi di neex ñu woo ko, bu jafe-jafe amee ñu bàyyi ko fa. Kon loolu day feeñ ci ñu bëree bari tabaaraka la. Waaye aaya mawdu bi, aaya yi ci alquran di andi huit aaya la. Ahadis yi ñëw ci mawdu bi yëpp boo ko xoolee 32 ahadis la. Asaar yi borom xam-xam yi sahaaba yi liñ ci wax neuf asaar la. Di mawdu boo xam ne bu am solo la, ndax boo xoolee al birru ilal walidayni bu ko borom xam-xam yi waxee mooy al ihsaan ilal walidayni. Bu ñu indee baatu birru teg ci walidayni mooy al ihsaan, mooy ak rafetal, mooy ak toppatoo. Aaya bëri na waaye ñu tënk ko. Al ahadis yi 32 la. Am na xadis boo xam ne alayhi salaam dafa wax ne birrul walidayni afdalu min as-salaati was-sawmi wal hajji wal umrati wal jihaadi. Alayhi salaatu salaam nee na toppatoo waajur, fonk leen, jàppale leen, luñ bëgg nga ne ca, moo ëpp doole as-salaatu mooy julli, moo ëpp doole koor, moo ëpp doole xaj, moo ëpp doole umra, moo ëpp doole jihaad. Boo xoolee sax Yàlla lu bari li muy tagg yonent yi ci loolu la leen taggee, mooy toppatoo seen waajur. Tabaarakallah, bu ñu ko indiwoon ci aaya da ko gis: yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu l-hukma sabiyya, ba mu yegg wa barran bi waalidayhi. Wax na ko ci Mariam it: faatat bihi qawmaha taxmiluhu wa barran bi waalidatihi. Wa idaa axadnaa miisaaqa bani israila laa ta'buduuna illa Allaha wa bil waalidayni ihsaana wa wassayna insaana bi waalidayhi ihsaanan xamalathu ummuhu kurhan wa abudullaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Kon alquran wax na ci ba sonn. Xam naa boobu aaya sax ci la ñuy bëgg a portale woo wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu. Waaye nag li yéeme ci mawdu bi mooy Yàlla fu mu tuddee boppam jël ay waajur teg ci wetam. Loolu di wane ne doole ju topp Yàlla am rek, daanaka mën ngaa wax ne toppi waajur am nañ. Ndax bu nit doon am ñaareelu Yàlla, ñu ne ay waajur mooy doon ñaareelu Yàlla. Ndax Yàlla mooy Yàlla niveau bi, maanaam bokkaale moon bu mu bon rek, jàppal ne ñàkk toppatoo ay waajur toll na niveau boobu. Bàkkaar bu nit di mën a am ci bokkaale Yàlla, nit mën naa am bàkkaar bu toll noonu ci ñàkk toppatoo ay waajuram. Moo tax alayhi salaatu salaam ne bu ragalul woon yëf yi soppeeku, dina wax ne ñeent moom bu leen neexee fëgg seen dënn, àjjana lañ jëm. Mu ne bu njëkk mooy jigéen ju may borom këram canam te borom këram d'accord. Alayhi salaatu salaam nee na kooku Yàlla bég na ci moom ba bu ko neexoon ne àjjana la jëm. Mooy jigéen joo xam ne ku mën a joxe addiya la rek, nga xam ne léegi sax nga gis lu war ci yow nga ne alaaji waaye xalal naa la ko, waaye xam naa danañ la fitnaal ba nga xam ne waxuma li war sax waaye li warul duñ la ko may. Kon alayhi salaatu salaam nee na ndaw suñu mën a baal sa borom kër. Am na ñoo xam rek ñu baax lañu, seen waaye nekk na ma ne léeg-léeg événement jot ñëpp di xotti, ndaw si na ko alaaji comme dëkk bi dafa xaw a dëgër, jéggal naa la. Waaw, boo ko ñoom ñi nga xam ne moom dañ naan la mënu maa ñàkk a xotti de, sama nawle yëpp génn di sañse. Kon alayhi salaatu salaam nee na ku fexe ba déggoog sa borom kër ba yenn yi ko war sax nga wàccee ko ko, nee na bu la neexee fëgg dënn te xam ne daanaka dugg nga aljana. Ñaareel bi mooy ku nangoo am njaboot te nangu ñu bari. Du ayaalin kasiirin, bu doon du ayaalin rek ñu dégg ci loolu, waaye kasiirin loolu nag bu ñëwee teg ko ci suuf, ndax léegi ñetti doom moom kenn fasut yéene weesu ko daanaka. Waaw, boo wax naan waaye njaboot gi dañoo bëri te man amut ma jot te defuñ dara kat. Waaw, alayhi salaatu salaam nee na borom njaboot bu bari di góorgóorlu ci lu mu leen dundalee lu lew, nee na kooku bu ko neexoon toog te xam ne ma nga aljana daanaka. Ñetteel ba mooy ku def bàkkaar Ci ca bàkkaar ba tuub ko, fas yéene lu du ko defati. Alayhi salaatu salaam ne kooku yi bu ko neexoon ne daanaka ma nga aljana. Ñeenteel ba nag moo ma ci gën a yitteel mooy albaaru bi waalidayhi, kuy toppatoo waajuram, kuy taxaw waajuram. Ndeysaan, léegi ma dégg sama waa ji ne man sama yaay moom kenn fekk ko ci man, waaye ñëpp loolu lañu war na wax, ndax fi yaay jugee nit, wallaahi bu ko nit xamee dina xam ne kenn koo war a njëkkee sa waajur. Waaye Cheikh Mahamad, bëri na ñoo xam ne boo ñaanoon, boo laajoon seen waajur, mus nee na may 5000. Waaw, bëri na ñoo xam ne seen waajur sax mus ñoo lekk 3000 yu ànd ci benn loxo. Te tey jii bu la sa coro ne woon: "Alaaji, damaa bëgg ab téléphone," balaa ngoon a jot boo ko jël da nga jàpp ne moom da ngay ñàkk ndaw si. Te wallaahi ci waajur yi la war a njëkkee, ci waajur yi la waree, ci waajur yi la jàddoo. Képp koo xam ne defal nga sa coro wala sa nangam loo xam ne defaloo ko sa waajur, yëgal ne daanaka yaa ngi jaamu xel. Wala nga defal ko may ñu def Yàlla bu mën a doon sa sëriñ sax, nga yëkkati 5000 joxandoor ko, te boo fàttali ko mosoo jox sa waajur 5000, wallaahi yaa ngi jaamu xel. Kon waajur lañu war a njëkkee ci ñëpp, moo xam sa sëriñ la, moo xam sa xarit la, sa coro la, ak ku mën a doon. Bala nga koo defal lenn loo xam ne defaloo ko sa waajur, na nga bàyyiwaat xel sa bopp, ndax balaa keneen a jot ci yow, xoolal moom fi mu jaar ak yow. Bu ko neexoon doo ñëw, mënoon ngaa ñëw bu la sàgganee boo doon ab tey ji. Te li gën a yéeme mooy nit ñi soxlawuñu ab yaafus. Tey ji nit ku yaafus, ku néew doole, say waajur dong nga la mën a xajo. Loolu moom tabaarakallaahu nu bàyyi ko xel baax a baax. Waaye aaya bi Yàlla dafa wax ne: "Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu." Yàlla nee na bu sañoon dañ koy jiital ci yëf yi, ndax moo mën a jiitu te moo xam yoon yi, comme moo ñu liggéey. Tey ji kenn ku ne boo jëndee ab appareil da ngay naan ana catalogue ba, ndax ki ko liggéey moo mën a présenté appareil. Comme Yàlla moo ñu liggéey rek, moo ñu mën a présenté. Moo tax Yàlla nee na bu sañoon daal ñu teg ko foo xam ne lu dul moom ci gannaawam lay toog. Moo tax tabaarakallaahu dégg nga ci aaya ba: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa." Maa ngi xalaat sax sama jëwriñ ji tabaarakallaahu ñu nettali lu xorom, moom daa xaw xorom. Nee na seen jëwriñu daayira ji dana ko ne sëñ bi nee na ren daal sas yu mooy 60 000. Waaw, ku ko mu daal daanaka sax mën ngaa xaw bay ñëw. Mu ne ko moo ko nekk li ma dégg ko, mu ne ko neel sëñ bi amuma ko, jéemuma ko, mënuma ko. Ma ne ko am nga fu la mosoo ko defal sa yaay te soxla na nga téye ko noonu. Kon aaya bi nee na Yàlla nee na ku fi bëgg koo képp koo xam ne sa dooma ma la gënal, Yàlla nee na boo ñëwee di nga dajeeg man, ndax ma nga mujjee fa tara ba suur. Yàlla nee na xaaral rek, comme man yàkkam ciwma te sàcc bu du raw jër te yàq nelaw. Fa tara ba suur, xaar leen ba ñëw rek, xattaa yaate laa bi am li fa in kaan abaakum wa abnaakum. Yàlla nee na ku fi sa doom, koo xam ne sa dooma mën a gënal, Yàlla nee na bàyyi ba ñëw rek. Yàlla nee na képp koo xam ne sa mbokk ñoo mën a gënal, bàyyil ba nga ñëw. Yàlla nee na képp koo xam ne sama askan ñoo mën a gënal, bàyyil ba nga ñëw. Kon Yàlla bu sañoon day nekk ci kanam ñëpp. Nii ko aay bi limee nag ba jamonoy baax noonu la daan demee, mooy kenn ku ne say waajur ñoo daan gënal ku mën a doon ci àdduna. Kenn ku ne sa doom bu say waajur jàllee ñoo la waroon a gënal ku mën a doon ci àdduna. Buñ jàllee wa azwaajukum wa ashiratukum. Fi mu ne nii bu njëkk sax ba jamonoy baax, nit ay bokkam ñi mbokkal baay wala ñi mbokkal yaay du leen yemale kenn ci àdduna. Maanaam bu moom bu jekkee bu njëkkul ñoom jàpp nañ ne moom dafa échec. Ba aaya bi jeex, Alxuraan dafa yéeme nu mu toftalee. Moo tax su Tuubaa ne li Yàlla digle nii kenn mënuma ci. Man xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala maa kuntu astafihi. Sëñ Tuubaa ne lu ngeen gis ma am ak lu mu rëy rëy, bu mu leen bett, lenn dong ci laa ko amee. Lu may bëgg damay xaar ba Yàlla bëgg ma soog a bëgg, lu may bañ damay bàyyi ba Yàlla bañ ma soog a bañ. Kon Sëñ Tuubaa nee na li Yàlla santaane moo ñu jiital. Sëñ Tuubaa nee na kenn mënu ko ci. Moo tax mu ne man damaa jiital Yàlla ba fu mu ni amatuma jiitukaay, te loolu it neex naa nangu, ndax wax dëgg Yàlla ba Maam Mor Anta Sali génnee àdduna booba ak tumuraanke mënoon na am si njaboot, ndax waajur ñàkk ñaar ñoo gën a métti ci àdduna, mooy ñàkk waajur ak ñàkk doom. Ndax waajur wiiruwaay la, doom yaakaar la. Sëñ Tuubaa ñàkk waajuram ca denc ga, sëñ Tayba Marcel mi jiite denc gi ne ko ana Ahmadou Mbàkke, mu ne maa ngi nii, mu ne ko jege si. Mu ñëw, mu ne ko danoo bëggoon bu ñu fi bàyyee ko, ah nu dem seeti buur bi rek, comme wël nga sa waajur noonu, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak moom, mu teg la fi mu tegoon sa waajur.
Ndax am na ñu ne sax moom daf ko ne ñu jaale ji ko kenn moo sax tax daal ne ko waaw, su demee sax wax ak moom mu teg la fi teg sa waajur. Sëñ Tuubaa li mu wax ne man damaa bëgg Yàlla ba mënatumaa ragal, mu ne ko jaale ji de d'accord naa ci, waaye am maa di waxtaan ko mu may teg fa mu tegoon sama waajur, kooku moom dugguma ci moom. Mbooloo ma daal tas, ñi ne kii daal dof la, ndax lu mel nii ñëpp di ko wër mu wuy si la nga am koy wan gannaaw nangam. Waaye Sëñ Tuubaa daa war ne man awma ak tiitukaay ndax damaa wéeru ci Yàlla. In kuntu daa xasanin aw kuntu daa watan daawtu dal ayna qabla ra'i wa shiini. Te ñëpp foofu la ñu war a nekk. Wallaay ku ragalul Yàlla fekk si la. Sëñ Tuubaa ne laa ushriku dahra bi rabbi wala abghi bi xayril alamina badla. Nee na kenn du ma mës a gis may jëfi bokkaale wala may waxi bokkaale. Moo tax lu waaye wax di ko taqala alayhi salaatu salaam mu jëm ci ak ngëm gu feebal wala ngëm gu dese, Sëñ Tuubaa génn na foofu. Nee na kenn du ma seen ci luy niru bokkaale, ndax moom nee na daf ñoo jàngal ñaari bayit yoo xam ne doy na sëkk tawxiid. Allahu kaamilun mukammilun siwa alkawnu kulluhu lahu wa ma hawa. Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa mat, koo fi gis mu xaw a mat Yàllaa ko matal. Ñu ne ko Ahmadu, mu ne alkawnu kulluhu lahu, loo fi gis ci kaw àdduna bi Yàllaa, wa ma hawaahu, lu nekkul ci li ko wër sax lépp Yàllaa ko moom. Allahu mawjudun wa mujidun siwa fa innahu mujidu kulla mujadi. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa ngi fi de, Yàlla lu am la, te leneen lu dul Yàlla Yàllaa ko amal. Ahmadu nee na Yàlla mii lu fi am mooma. Moo tax Sëñ Tuubaa tawxiid moo ko ëppale ñëpp, tabaarakallaahu. Waaye ci aaya bi buñ continué, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu, kon loolu mooy allaa ta'budu illaa iyyaahu. Bis toog mooy wa bil waalidayni ihsaana, ndax day aaya bu riche boo xam ne baat boo ci jël wala ñaari baat yoo ci jël mën nga cee yenn. Wa bil waalidayni ihsaana, buñ xoolee aaya yi ñu jàng ci gannaaw, Yàlla dafa fonk waajur waaye rawat na yaay, ndax baatu waalidayni fu ko Alquran wax ñaari waajur la, waaye yaay la jiital ca kanam. Ndax wa qadaa rabbuka allaa, ndax boo xoolee al wilaadatu lil ummi, bu doon ne abawayni ñaari waajur la, waaye baay la jiital. Boo xoolee da nga koy seen wa rafaa ca xisab Yusufa, andi na fa ñaari yoon wa rafaa abawayhi alal foofu. Li tax mu indi abawayni mooy Yusufa waajur mu jigéen dafa teel a génn àdduna, bi rakkam bi Binyamin di gane jamono ci la waajuram génn àdduna. Comme beneen tantam ji moo ko yar, comme baay moo fa nekk, ndax Alxuraan bu ne waalidayn day mel ni yaayam a nga fa, waaye comme yaay nekku fa, faaw mu waxee noonu ba xamal nit ñi ne ñaari waajuram nekkuñu fa, waaye baayam a fa nekk, waaye teewul am na koo taxaw. Kon moo tax mu ne wa rafaa abawayni, ndax bu doon waalidayni yaay day ëpp doole, waaye comme yaay nekku fa moo tax mu andi abawayni. Alxuraan bu yéeme waxin la. Wax na ko yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kamaa axraja abawaykum, ndax foofu responsabilité bi daa nekk ci aadama. Boobu la ko waxee, boo xam demee ci yuusikum it, bu Yàlla di séddale daan wali abawayhi li kulli waahidin, ndax buñ séddee yaay sédd baay, yaay day denc losam ci lapp séram, bu gaz bi jeexee léegi balaa nga war a jot mu ne bàyyi andi ñu dem sax ci gaz bi, te dee sédd nañ ko sédd keneen, comme responsabilité bi ci bàyyi la nekk. Alxuraan bu yéeme aw waxin la. Yàlla nag moom jàpp naa ne bu ñu sant lu woon ñu toppatoo suñuy waajur, am xel mu rafet ak fi ñu jaar ak waajur yi dong waroon naa tax ñu toppatoo waajur yi, ndax Alxuraan daf ne xamalatu ummuhu wahnan, yaay rek Yàlla da ko bind ci néew doole, bu demee yenwaat leneen lu koy gën a néewal doole, ah kon dana gën a sonn. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci ñàkk a dégg ñu naan jigéen ñi weer yi sëggee noonu la xel mi sëggee, fekk diir ñàkk xam secret bi Yàlla ak bindu bi Yàlla. Alxuraan dafa wax ne maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi, Yàlla deful genn góor ñaari xol ci biiram. Loolu góor la wax, jigéen day yenu ñaari xol. Li tax mu mën a yenu ñaari xol mooy ween yu ko Yàlla defal, ndax bu yenoo ñaari xol yuur gi dong mënta travailler loolu, faaw Yàlla defal ko ay ween yoo xam ne ñooy dimbali yuur gi ci liggéey boobu. Kon jigéen ni ko Yàlla bindee dong lu yéeme la, ndax moo tax Yàlla ne tabaarakallah ahsanul xaaliqiin. Waaye ci kéemtaan Yàlla ak ni mu defaree jigéen, ndax Yàlla ni mu bindee nit moo tax mu ne alladi xalaqa fa sawaa. Yàlla nee na man rek maa mën a bind, man rek maa mën a yemale. Ndax xoolal Yàlla fi mu bind nit, maanaam usine bu tuuti ba toll ni biirab jigéen, mu liggéey fa valeur bu toll ni doomu aadama, employé bu rëy ba toll ni malaaka, nga xam ne loxoom bii dong mën naa yëkkati suuf si yëpp, emploi bu toll Yàlla dugal ko ci biir jigéen mu koy liggéey. Kon lu yéemee ngi noonu. Te ñun ñi doom ku ci doon bind bu làmp bi fayee nga taxaw. Yàlla nag comme bindee nit fii zulumaatin salaasin, Yàlla dogal daanaka bu lay bind lamp dafa am, te boo génnee ñaari loxo yi dañuy tolloo, bakkan bi fa mu koy teg day normal, ñaari bët dañuy tolloo, tànk yi day tolloo, xeef yi lenn lu ne mu monté ko ba normal. Te li lay wan ne nit lu yéeme la mooy boo jéemoon a déplacé benn cëram nit jéem koo teg feneen, ci ngay xam ne li Yàlla dafa normal. Waaw, jéemal jël sikkiñ rek nga jéem koo teg ci jël xool, wala nga jéem a jël bakkan jéem koo teg ci sikkiñ xool, di nga xam ne Yàlla rek mën a bind. Moo tax mu ne alladi xalaqa fa sawa, Yàlla rek mën a bind. Ndax ñaar nopp yi, yaakaar naa néew na nga gis nit ñu juddu benn nopp bi déplacé wala benn bi tuuti lool, benn bi mag. Te loolu bu ko Yàlla defoon wala mu jël nopp bi indi ko si jëbi, yaakaar naa boo jàkkaarloo kooku da nga samp soo xel. Te Yàlla bindaale nit lépp lu muy soxla si jëmm ji. Imaam Malik mii ñu nekk ci ngiram, dañ ko mos a invité ci benn diine, benn reer. Ba mu ñëwee ñu jox ko kuddu, jox ko fourchette, jox ko paaka. Mu ne nag yéen xanaa jàngu leen wala xad karamnaa banii aadama, xanaa seetlu leen ne loxo yii na bàcc, maanaam baaram yii fourchette la, tenk lii kuddu la, wew yi paaka la. Kon kay Yàlla defal nañu ñëpp. Kon wala xad karamnaa banii aadama, teraanga ji Yàlla defal ñu defal ko kenn ci àdduna. Kon noonu la demee. Yàlla it tabaarakallaahu kiimtaanam ci bind nit, maanaam ngir wan coono bi waajur daj ci doom. Yàlla daf ne nit ulqi fi qalbiha kulla ma tashtahi. Fi mu ne nii doom bi nekk ci biir lépp lu mu soxla rek Yàlla da koy envoyé automatiquement ci xolu ndey ji mu jóg wuti ko. Bu soxlaa ruy léegi nga dégg ndaw si ne sama xel ruyee ci ne, te fekk ndax doom ja ca biir ba moo ko soxla. Léegi tey bu soxlaa keew nga dégg mu ne damay wuti keew, bu soxlaa nangam nga dégg mu fekk Yàlla moo ne doom lépp loo soxla ci sa biir ndey danaa ko sànni ci xel mu jóg wutali la ko. Moo tax loolu sax day feeñ même bu juddoo sax tey ji bu ne ñëwee rek kenn dootul am jàmm, nga dégg waaye dama jël sa doom ji waay, nga xam ne Yàlla nee na ko nit maa la toppatoo ci loxol sa waajur. Moo tax buñ yeboon xaar Yàlla rek te xam ne fi mu ñu tollalee moo gën ci ñun. Ndax nee na nit boo nekkee sa biir ndey lu mu xat-xat ak lu mu nëbb nëbb du ma la fàtte. Moo tax di nga gane jamono sa ndey di tuur sa ravitaillement un mois te mooy li nga doon dundee. Comme da ngaa nekk sa biir ndey te fàtte mu la, boo gane jamono du ma la fàtte. Moo tax fi ñu Yàlla toll rek moo gën si ñun. Wa bil waalidayni ihsaana, wa bil waalidayni ihsaan. Al ihsaan mooy ci masalan boo doon julli nga julli ba noppi teg ca ñeent raka, bu dee tisbaar balaa ngaa julli nga teg ñeent raka, mooy liñ la sant nga dolli ca leneen loo xam ne moo koy yokk ab taar, wala nga génn azaka ba noppi teg ca ay sadaxaat, wala nga def aj Maaka ba noppi teg ca umra gi demee noonu. Loolu mooy al ihsaan. Yàlla nee na li ñu sant ci waajur yi mooy ñu toppatoo leen ba dolli ca toppatoo loo xam ne ñëpp danañ xam ne lii waru leen, waaye ngir bëgg mu gën a rafet la. Tabaarakallaahu, boo demee tafsiru Qurtubi andi na ci ay points yu bari. Nee na fi Yàlla jiital ci aaya bi mooy al ibaadatu, ñu am tawxiid. Ñaareel ba mooy ñu bañ a dëngee waajur yi, ndax waajur aleyhi salaatu salaam def ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaat. Yàlla dafa mel daf ne aljana dama ko tëj, jël caabi ji teg ci seen suuf tànk ndey, te mënu leen a forcé nag ba caabi ji génn. Li ngeen man rek mooy neexal leen. Moo tax dafa am benn xale boo xam dafa àndoon ak alayhi salaatu salaam di jàmbaar lool si jàkka ja, dem Màkka ba alayhi salaatu salaam gàddaay, mu ànd ak moom gàddaay dem Madina. Bis mu julli gee ba noppi ñëw dajeeg wuyu jur mu jigéen ci buntu kër gi. Au lieu que mu bàyyi wuyu jur mu jigéen génn, mu wiisoo moom ci buntu bi. Yàlla rocc ngëm ngoon ca xol ba yëpp am set wecc. Moom daal dafa bàyyi ba fajar mu jàpp ba noppi mënta wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Ki doon ànd ak moom julli ñëw ne ko diw ay ci ñu dem yow bi leen di nga de. Mu ne ko sama xol bi benn ngëm nekkatu ci. Mu ne ko ah, mu nekk ko kaag. Waaye bu mu jullee, bu mu demee jàkka ja julli, alayhi salaatu salaam gersu gisu na xale bi julli siwul. Mu ne waaw, ana ki doon toog fii? Ñu ne ko ah, moom daa mel daa xaw a taw, daa xaw a am gàtt. Mu laaj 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 bañ nettali ko kaag ne ko xaw a ñàkkee teggin ay waajuram moo tee mënta ñëw. Alayhi salaatu salaam daal di booba jàkka mu ngi joué rôle am. Alayhi salaatu salaam, ndax jàkka barab la boo xam ne dañ fee war di nemmeeku wante ku fi am jafe-jafe ñu xam ko, ku fi am yitte ñu xam ko, ku absenté ñu xam la tax rek lu tee ñëw. Nga xam ne assemblée la boo xam ne lépp lu war a soxal jullit ñi fa lañ koy doxee ba muy am njariñ nag laa wax. Alayhi salaatu salaam jóg sol daalam ànd ak saaba yi ñëw. Ba ñëwee mu laaj ñu nettali ko. Alayhi salaatu salaam ne ko neel ashhadu an laa ilaaha illallah. Mu ne ko nag mënuma ko wax. Mu ne kii xanaa di julli? Ñu ne ko jullee tax nga xam toppay na la Màkka ba Madina. Dégg leen ki wax xale bi neel ashhadu an laa ilaaha mooy ki Yàlla yu ñëw te mënu ko wax ngir ñàkk topp na way juróom. Kon ndax keneen ci mbindeef Yàlla yi man naa man ci yow Lu say waajur mënul ci yow mukk mënta am. Koo jiital bàyyi say waajur, yaa ngi ci erreur. Dañuy wax sax ne ñaan ak wàllu kenn mënu koo am te amoo sa ngërëmal waajur. Ñaan ak wàllu kenn mënu koo am te amoo sa ngërëmal waajur, ndax ku sa waajur gërëmul sax doo dajeeg wàllu ba mu lay ñaanal. Kon rawat na keneen ku mënul ci mbindeef Yàlla yi. Kon alayhi salaatu salaam ci la wax waajur ne ko: ndax sa doom buñ ko doon dugal safara nga di ko gis, di ko bàyyi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo ko baalul safara la jëm. Mu ne kon baal naa ko. Alayhi salaatu salaam ne ko seedaloo ko Yàlla. Mu ne Yàlla seedal naa ne sama doom ji baal naa ko. Mu ne ko seedaloo ma ko man ba bu ëllëgee doo ko weddi. Mu ne ko nabi seedal naa ne baal naa la sama doom ji. Nga xam ne bu waajuram parewuloon ci moom, nabi ak lu dara jaam gi rëy rëy mënta dox diggam ak safara. Kon loolu yaakaar naa ne kuñ jàpp ne mënal nañu ko dañuy fo. Ku ñu wax Jaahima dafa wax, dafa ñëw ci alayhi salaatu salaam ne ko: nabi, damaa bëgg ànd ak yow jihaad. Mu ne ko an say waajur? Mu ne ko ña nga fa. Mu ne ko demal nga jihaad. Jaahima nee na ma tourné waat dem ci côté càmmooñ ba, ne ko nabi, damaa bëgg ànd ak yow dem jihaad. Mu ne ko ana say waajur? Mu ne ko maa nga fa. Mu ne ko demal jihaad ci ñoom. Nee na ma tourné waat ñëw ci kanam ngir jàpp ne rek dina ma xaw a ñàkk xàmme ba ne ma kay kaay dem. Nabi laajaat ko ana say waajur? Mu ne ko maa nga fa. Mu ne ko demal jihaad ci ñoom. Ne ko demal nga takkoog ñoom, takkoog ñoom mooy sa jihaad. Kon su fekkee takkoog waajur toppatoo leen day tolloog darajaay jihaad, kon ànd ak keneen ku mën a doon di toog ci ruumam bi di sàkku ngërëmam, mu lay yónni ngay daw, loo liggéey indil ko te pare woo ci sa waajur, wallaahi xelam rek ngay jaam, xelam rek ngay jaam. Moo tax alayhi salaatu salaam am na ku nekkoon Yaman, alayhi salaam ñëwut sax ci alayhi salaatu salaam, te li ko teewoon a ñëw mooy toppatoo waajuram. Alayhi salaatu salaam daf ne sahaaba yi koo gis na nga ko tàllal say loxo, ndax lu mu ñaan Yàlla def, te li ko may lépp mooy nekk ci ron waajuram. Kon loolu nan ko bàyyi xel. Moo tax alayhi salaatu salaam dafa wax ne waajur bu jigéen nag rawat na. Ñun nag suñu culture mooy góor la ñuy gën a fonk, moom la ñuy gën a jox ci. Waaye alayhi salaatu salaam dafa wax, waa ji dafa ñëw ne ko bu ma amee ku may jox, mu ne ko joxal sa yaay. Mu ne ko bu ma amaatee ku may jox, mu ne ko joxal sa yaay. Mu ne ko su ma amaatee nag, mu ne ko joxal sa yaay. Bu ñeenteel mu ne ko su ma amaatee, mu ne ko nga soog a jox sa baay. Ndax borom xam-xam dañoo tas xadis bi daal ne comme ndeyee ëmb foofu benn cëram la, mooy imbi am na foofu beneen cër, mooy nàmpal di toppatoo kon am na foofu beneen cër, mu soog a ànd ak bàyyi nag la ci des. Moo tax boo amoon 10 000, jëlal 7500 yi jox sa ndey, jël 2500 jox sa baay, te bu mu ko yëg nag, ndax bu ko yëgee ne la fonkoo ma. Kon loolu la borom xam-xam yoo. Waaye ci am solo gi moo tax sax yi mu dong ci ñu nekk ay ñaari jullit, waaye même say waajur bu ñu doon ay yéeféer sax, liñ soxla ñépp da nga cee war a nekk. Say waajur bu ñu doon ay yéeféer, teewul Yàlla ne la na nga taxoog ñoom, di leen toppatoo, di leen dimbale, bu ñu yëg mukk seen soxla su faju. Waaye bis rek nit nekk le ma ne ma man daal sama baay moom dafa mën a laaj, parce que moom loo ko jox ma ne ko yow rek xanaa boo fekkoon alayhi salaatu salaam danaan la anta wa maaluka li abik, yow ak li nga yor ak la nga denc ak lépp bu ko sa baay soxlaa da ko war a jël. Kon waajur noonu la toll, nan ko xam. Day mel ne léeg-léeg dañ koy xaw a faat. Tabaarakallaahu. Bokk na ci al ihsaan ilayhima mooy alayhi salaatu salaam li mu wax ñun rek sunu maam, ndax su Cheikh Omar Fall boo xoolee Sëñ Tuubaa li alayhi salaatu salaam dund lépp daanaka dund na ko, da ko donn ci zaahir ak ci baatin. Moo tax ñun sunu maam, parce que ñun misaal mi mën na noo bañ a sori, Cheikh Omar Fall dafa nekk ak waajuram fii ci dëkk bi ba mu yàgg, booba sax sant bu Tuubaa Fall, ndax xam ne nga xaw na koo yéex a sanc. Mu waxtaan ak waajur wala waajuram sax ci boppam, nga xam ne mooy seen maam Góor Fall, comme ni ko borom bay waxee, Cheikh Omar bàyyi baa ko yar ci xam-xam, soo ko ci yoonu góor ñi moo bëri ndam. Waajuram toppatoo ko comme ni waajur yëpp di toppatoo seen doom rek, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla ni mu sonnee ci wax doom sàmmal sa waajur, sonneewu noonu ci wax waajur toppatoo sa doom. Ndax naturellement rek ci fitraam nit, nit moom ñaare lay bëgg doom ak lu mën a xew. Da nga gis koo xam ne ñun ñi dañ koy bañ naan diw dafa yàqu, dafa bon, waaye da ngay dégg waajur naan luñ ko def la de, nga xam ne moom lu mën a xew da koy wutal aw lay. Kon waajur moom ci ni ko Yàlla bindee moom doom day ab xaaj ci moom, moo tax da koy bëgg. Moo tax Yàlla sonn ci doom toppatool waajur, waaye sonn ci waajur toppatool doom. Soo Omar Fall mi nga xam ne mooy borom barab bii, ma wax ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar Fall fi ñu jaar doyoon na sëkk ñun Ñu xam lan mooy àqi waajur ak naka la ko war a toppatoo. Ndax ñun Cheikh Omar Fall li mu am lépp ci ron waajur la ko amee, te Sëriñ Tuubaa moo ko sant. Kon Sëriñ Tuubaa xamoon na moom dooley topp waajur. Kon ñun suñ bëggee bàyyi loolu Sëriñ Tuubaa santoon suñu maam, nekk ci leneen, ñun ñoo ca nekkal suñu bopp, waaye Sëriñ Tuubaa santuñu ko. Ñun suñu cër Yàlla da koo def suñu waajur. Moo tax Sëriñ Tuubaa, Cheikh Omar Fall bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa, borom bay bi da ko saabal daal ne ca yooya at la leeri Bàmba jolli ban na wasal ca ruuy gaayee julli. Leer Sëriñ Tuubaa ga daal di feeñu Sëriñ Omar ca mooma at la teeñu. Bàyyam ba xëy woo ko, xibaar ko ay mbir, naan ko Sëriñ Bàmbay ka saytu sa cër, mooy faj sa xaajo zaahiran wa baatina, mooy yëwénal say mbir, dogal ba jiitu na. Cheikh Omar Fall bàyyam ku amul cër la, ndax moo ne Cheikh Omar Fall: Yàlla xamal na ma ne say mbir ci Sëriñ Tuubaa lay defaroo. Léegi nag damaa bëgg nga seeti ko, waaye boo demee ba dogu ci dem gi, ñëwal ma yeesal ndigal li. Cheikh Omar Fall toog ba jëmmi jamono mu ne bàyyi ji: la nga ma waxoon ci laa bëgg a jublu. Bàyyi ji ne ko: waaw kay, kaay ma jox la ndigal, ndax yow mokkal nga, am nga xam-xamu sharia, may naa la wirda, teg la ci tariqa. Cheikh Omar Fall am lu jafe, ndax laataa muy dem Sëriñ Tuubaa bàyyam muqaddam la, moom ab muqaddam la. Sa bàyyam na ko te am nga saa ngërëm, fobul may naa la ndigal nga fekki Bàmba, sant naa la. Cheikh Omar Fall am ndigalal fekki Sëriñ Tuubaa ca xoomaak. Yoon wa jafe woon na, gudd na, yàgg na. Mu dem, waaye bi mu demee daa dem ngir seeti ki ñu koy wax mooy kan. Wax naa leen ci xele ma ne Seydina Aboubacar dafa ànd ak alayhi salaatu salaam diir bu yàgg laata alayhi salaatu salaam ñu di ko yónni. Ba bis ñu dem ci ab ron garab, alayhi salaatu salaam toog, Seydina Aboubacar soxla ndox, dem ca làbbe ba ne ko: damaa bëgg ku ma may ndox. Làbbe bi ne ko: góor gi ku toog fee? Mu ne ko: kee de Muhammad lañ koy wax. Mu ne ko: maa ngi lay yëgal ne garab gee ku fa toog ab yonent ba gannaaw Moussa. Aboubacar daal di denc loola ci xolam, maanaam waxut alayhi salaatu salaam, waaye moom dafa daf ne cell rek. Ba bis ñu yónnee alayhi salaatu salaam, mu dajeeg moom ne ko: saa waa ji, man de ab yonent bi Yàlla laa, damaa bëgg nga gëm ma, ñu ànd liggéey. Seydina Aboubacar ne ko: ah, sama waaye nga di yàgg nga ñu fu ne ànd nañ fa, waaye nag ak nubuwa moom kenn du ko gëmee noonu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Aboubacar, la la làbbe ba waxoon xanaa danga koo fàtte? Te Aboubacar waxu ko alayhi salaatu salaam. Aboubacar xam ne kon kii li koy wax lu mu xam la. Mu ne ko: ah, wax nga dëgg de, waxoon na bu yàgg ne garab gee ku fa toog ab yonent la, te booba yaa fa toog, te ba ma ko waxee ñett li ma la ko, kon wax nga dëgg, ashhadu an laa ilaaha wa anna Muhammadan rasulullah. Moo tax Seydina Sëñ Omar Fall sunu maam, bi mu demee alayhi salaam ne ci Sëñ Tuubaa, dafa dem seeti kii ñu koy wax ana lan mooy mbiram, ndax loolu mooy yëfi nit, maanaam nit wërta di jébbal boppam rek ci anam googu ak ci campagne. Da ngay gis sax léeg-léeg nit ñi di ko def, jébbal ci nit rek di campagne nit ñi, kaay leen ci diw nangam, déedéet. Maanaam mbir li jëm ci Yàlla dafa war a leer, da ngaa war a xool ku la doy, ndax ñëpp Sëñ Tuubaa lañ jokk, ñi ci des ñëpp ay wasila la. Da ngay dégg sax ñu ne man ci diw laa jokk, jokk gi mooy wax ne man ci Sëñ Tuubaa laa jëm. Kon li ci des ñëpp ay jokkukaay lañu, da ngeen di ànd pas-pas jëm Sëñ Tuubaa, waaye yëpp yi Sëñ Tuubaa la. Kon moo tax Cheikh Omar Fall daal di dem xoomaak dellu siwaat. Ba mu ñëwee nag leer gi jolli, mu xam ne moom li mu doon wut ak li ko woy jëm doon junj loola am na. Mu daal di dellu siwaat nag, fasaat yéene, laxasaat, takkuwaat, yewi waa këram, fas yéene ne bu demee Sëñ Tuubaa bu amul ngërëm du dellu si dëkk bi. Daal di nekk ci la waaj, daal di dem Jurbel. Tabaarakallaahu, moom la borom bay bi wax ne Jurbel la fekki Bamba, daal koy jébbal jëmmam ja, daam defar ko, daal koy seexal. Jurbel la jébbaloo tuus fa mbaaree ànd ak murid yi xeeñtal jaar jaar. Mujj gi nag ba mu jébbaloo, Sëñ Tuubaa laaj ko: Omar, ana say waajur? Mu ne ko: samay waajur nga fa. Mu ne ko: ana nuñ demee? Mu ne ko: waaw, ña koy liggéey rek ñooñu man la ak sëñ Babacar Fall, mooy maam Baba, tabaarakallaahu, góor Yàlla, ak soxna Aada ak sëñ Malick Fall ak waa kër gi daal ak donga yeeg ñooñu. Mu ne ko: Omar, mu ne ko ah, mu ne ko: kaay dellu faroon sa waajur, boo demee nga sàkku fa saa ngërëm, bu la gërëmee gërëm naa la. Daam ne ko: kaay dellu faroon sa waajur, sàkku fa saa ngërëm te sàmm sa cër. Mu daal di takkuwaat faroon baayam ba di ko jëfal ci ndigalal Cheikh Bamba. Cheikh Omar ñëw fi, nekkee fi liggéey bu métti, ndax xam ne ne ñaar baayam ba ko jàngal lu mu xam. Ñaareel ba mooy Sëñ Tuubaa nee na ko nag bu amee sa ngërëm da nga am sama ngërëm. Kon da koy liggéeyal ngir sëriñam la moo ko jàngal. Beneen ba da koy liggéeyal ngir waajuram la. Ñetteel ba mooy Sëñ Tuubaa ko sant, te Sëñ Tuubaa comme lu mu sant nit da nga ci góorgóorlu.
Cheikh Omar nekk fa liggéey fa 3 at ba am ngërëmal maamam, di góor yàlla goo xam ne feeñal na lu bari, rawat na diggam ak maam baabu. Damay wax ne ku amul ngërëmal waajur doo am ñaari wàll yi, wax naa ko léegi. Sama baay man fekku fi sëñ Omar Fall, waaye dafa jàpp, dafa xam ne sëñ Babacar Fall mi àndoon ak waajuram mooy waajuram. Kenn ku ne xam na ko, loolu mu jur nekk ndax yàggul. Dafa takkaayu ci ron maam baaba ba mu amee ngërëmam, lépp lu mu bëgg na ko wuy si. Kon loolu dong ñun doyoon nañu tegtal ci ne Cheikh Omar Fall am ngërëmal waajuram moo tax mu am cër bii. Sama baay am ngërëmal maam baabu mi nga xam ne moo àndoon ak waajuram moo tax cër bu mu am tey ci tund bi ba fu ñu tudd tudd ko fa moo tax mu am ko. Kon nag ku mooy say waajur, man foo jëm ak loo bëgg man dama ko xamante nag. Kon moo tax bu ñëwoo ñu def noona. Léegi nag Cheikh Omar Fall ci la daal di ñëw ci waajuram ba mu ko liggéeyee 3 at yoo xam ne xamul guddi, xamul bëccëg, xamul taw na, xamul sebet na, xamul naaj na, xamul sedd na, di ko liggéeyal. Te ñëpp ci loolu la ñu war a ne, maanaam liggéey yi mën nañoo wute, ñëw toog ci ron sa.